Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Sidi Makhtar Mbacke, doomi Serigne Modou Mamoun moom sëñ Ibra Ndar moom maam Cheikh Anta. Waaw, guddi gi de niñ ko dundee, xanaa dundee ko ci mbégte rek, ndax gis boo xam ne suñu borom dogal na nga fàtte nga fekkee ko daaw, ren Yàlla mayaat la nga fekkee war ko, wax dëgg Yàlla ak cant la. Tey tamit am nañ ci mbégte, ci am nañ yaakaar ci ne suñu waajur bu baax wi nga xam ne moom lañ ko àndaloon daaw, ni mu ko daa defee rek defee nañ ko nu mel noonu. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla lu diis la, lu metti la, waaye lépp dañ koy delloo ci sant suñu borom rek, sant ndax suñu borom mi nga xam ne moo dogaloon mu nekk fi liggéey liggéey bi ba mu agsi fii, moo dogalaat jëlee ko fi rek, waaye ak cant la rek, ndax ab jaam dëgg Yàlla amul lu dul sant. Lu am rek jóge ci suñu borom, moo xam bànneex la, moo xam naqar la, dëgg Yàlla amul ci lu dul sant. Waaye gis nañ ni ab liggéeyam niilul, ndax képp koo xam ne moom la ko daan àndal ñëw na ren ànd kook ñun. Lépp loo xam ne ñi daa ànd ak moom daanañ ko def ci bis bi, daanañ ko indil, ñëw nañ indi ko ànd kook ñun. Xanaa kay li ñuy jooy mooy jëmmam ji rek, waaye lépp moom sant nañ ci. Waaw, dëgg la, mag ñi moom wax dëgg Yàlla ni ma ko waxee rek, dañ di ñoo xam ne dafa àndoon ak ñoom te Yàlla rek tax, ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa moom la àndee woon ak ñoom. Moo tax bu fi jógee foofu ñu mottali kóllëre googu, ñëw ànd ak njabootam gunge leen ci bis bi. Waaye bu àndoon ak ñoom ci beneen àndin, xëy na àndin boo xam ne àdduna rek ko lal, xëy na bu demee ba génn àdduna dootuñu fi ñëw di ànd ak ñun bis bi. Waaye am nañ ci ñoom mbégte ndax mottali nañ kóllëre goo xam ne moo doxoon seen digg ak ñoom. Te ni ma ko waxee, liggéey ndaw a koy def, waaye ay ndaw soxla nañ mag yu ñu àndal yu leen jëmmal, yoo xam ne dinañ mën a jëfandikoo seen expérience, dinañ mën a jëfandikoo seen xalaat yu rafet. Loolu daal gis-gis boobu laa
Dañuy wax ne kilifa bu ne rek dafay waajal ëllëgam. Mën nga ñu baaxee tuuti ci sa waajur wi, yan tegtal ak yan soññee ak yan bégte la la doon wax ne bés bu mu fi jógee ci waxin, ci yarin, ci doxalin, tey nga mën a fàttaliku loolu?
Waaw, waajur moom dafa di woon jëmm joo xam ne ay waxam bariwutoon, waaye bu la suñu borom yee ci moom, booy jëflanteeg moom di nga xam lim bëgg, di nga xam lim bañ. Dafa da daan wax ni moom ñi muy àndal day jëf ñuy xool ci moom di roy, waaye doonut ab sëriñ boo xam ne danaan la defal nangam wala bàyyit nangam, waaye moom day jëf la muy jëf nga di ci xool di ci dox. Wax dëgg Yàlla lii li tax ñu mënee ko nii mooy bi mu koy tàmbali, li ñuy doon doon tuut tànk dañ ko àndoon ak moom. Waa xam njëlbeen gi li ci doon ay gàllankoor, xam li ci baaxoon ak pakk yi ci daan am ni mu ko daan teggee. Waaw, moo tax ñu mën koo matalee nii.
Dañuy wax ne ku ñeme dañ laa dee. Sëñ Mamour li mu yenu woon diis na. Yow nga fas yéene koo yenu. Nan ngay téeñalee sa bopp?
Waaw, ndax moom lim fi bàyyi mu doon lu ñu war a yanu, lu baax rek la, te lu baax neex naa yanu. Buñ la ci yaree tàggat la ci, ndax yar nañu façon yar boo xam ne moom lañu tarbiya. Ndax wax dëgg Yàlla tarbiya na suñu ruu, tarbiya na suñu xol, ba yi metti doomu aadama yi ci àdduna ni ñun mënatuñoo metti, ndax suñu xol toj na ko. Waaw, façon maanaam tarbiya bu ne jaarale nañ ci, def nañ ko. Te nit ñaar yi bu jógee ci yow, nit bu gaawut a mer te fu mu dem mën faa nekk, Luñ ko yan rek mën na koo yanu, te loolu def na ko ci ñun.
Ku gaaw ca mer.
Waaw.
Lu ne mën na faa ne.
Waaw.
Yan naal yoo xam ne gis nga ne naaloon na ko te jot ko woon sumb, mun nga ci baaxee yenn mbokk taalibe yi nga xam ne ñu lay seetaan fii ci Mouslih TV?
Waaw, bu dee li concerne fii Kër Massar, nga xam ne tey moo aye fi lañ nekk, moom naal yim fi amoon, lim bëggoon dëgg-dëgg mooy muriti Kër Massar ànd doon benn, jullit ñi doon benn. Loolu moom naalam la woon boo xam ne doon na ci xëy, di ci gont, di ci dox, di ci wax. Waaye suñu borom mi ñu bind sax, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom guddi gi sax, ma amutoon ñëpp ànd nangul ko ci kàddu googu. Waaye mission, xam naa bu ñu mënee wax, dafa am lu ci des ci Kër Massar te mu bëggoon ko, te Yàlla dogal mu sottee ci ak dundam, mooy bëggoon na murit yëpp àndandoo doon benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, ndax bay ci sa weewu tànk. Foofu la ko bëggoon a tàmbale, bu noppee daal di law ci jullit. Ndax fii koo fi laaj sëñ Modou Mamoun, mboolem këru diine yi fi ne, jullit ñi, kenn ku ne, bu dee ci xaadir yi wala muy ci laayeen yi wala muy ci tijaan yi, képp ko fi am ab xew, sëñ Modou Mamoun daan na jël alalam di fa dem, di ko fa def, di ànd ak ñoom guddi googu. Jàkka yi fi ne, jàkka yi nga xam ne daan nañ dem ba am jafe-jafe ci àggale ko, daan na jël alalam di ko fa yóbbu, te Masamba du yëg, Mademba du yëg. Loola nag lim ci jublu woon mooy bëggoon a boole jullit ñu doon benn, mu jullit ñëpp ñi nga xam ne bokkuñu ak moom tarixa, ñu am ñu nekk à l'aise ci moom, xam ni moom lislaam la fi nekkal, waaye nekkalu fi njabootu Sëñ Tuubaa. Loolu daal.
Sax feeñ na ci tànt bi, ndax am na suñu benn kilifa boo xam ne taalibe Cheikh Ahmad Tijane Chérif la.
Waaw.
Dañuy wax ne ku ñeme dañ laa téye. Bu waajur bi làqoo, Sëñ Muntaxa Bachir, yan kàddu la la yebee?
Waaw, sëñ Muntaxa Basiir bi fi waajur wi jugee, ma dem fa ànd ak njaboot gi muy samay rakk, dem fa di yeesal ci moom li nekkoon diggam ak sama waajur. Daf ma wax ne yow de sa waajur jàngal na la ba nga mokkal, tari rek a ci des, ndax yow la fi daan yónni. Lim ma daan wax yow la koy wax, li ma ko daan wax doon nga ko dégg, kon dara ump la ci. Kon jàng na la ba nga mokkal, tari rek a ci des. Waaw, te loola jàpp naa ne li tax mu gën a am ndëgër laay ci wax ma ko, ndax daf ma nattu ci benn diggante boo xam ne, ndax sëñ bi bi mu fi jógee dafay bàyyi woon jumaa joo xam ne dafa des ay finition, loo xam ne dañ koy tuddee finition, waaye lu yaatu la ci ab liggéey. Ba noppi mu jàppoon benn date boo xam ne dafa nekk ci diggante boo xam ne daanaka matut weer, te la war a yeggale diggante boobu ci jumaa ji la ko war a yeggale mat na ay millions. Waaw, te wér na ko ni millions yooyu moom bàyyiwu ko fi, waaye jomam ak bëggam lu baax moo taxoon mu jàpp ko ci date boobu. Bi mu ñëwee, bi ma ñëwee di ko laaj ndigalul ngir ndigalul àggalil ko naalam boobu ci diggante bu gàtt boobu pour war koo ubbi ci date bi ko sëñ bi jàppoon, daf ma cee natt ne ma ndax mën nga ko? Ma ne ko waaw, mën naa ko. Mu laaj ma ko ñetti yoon, ma ne ko mën naa ko. Mu ne ma kon bisimilah. Ma dem, barkeb sëñ bi jàppale ma, waaw, ak sama jom, ba diggante bu gàtt ma àggale ko ba indil ko caabi. Keroog bi ma ko indilee caabi nag, ci la ma wax wax ji na ma yow nag sa baay jàngal na la ba nga mokkal, kon tari rek a ci des. Loolu moo waral wax jooju, waaw.
Boo doon kàddu soññee mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi, ban kàddu nga leen di soññee?
Waaw, mbokki taalibe yi de, mbokki jullit, li ma leen di soññee mooy daanaka misaal mi soriwul, mooy guddi gi ñu jóge wala guddi gi ñu nekk, borom guddi gi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu borom mi ko bind sax ci jikko la ko tagg. Li may soññee jullit ñi ak taalibe yi mooy ñu roy ko ci ay jikkoom, ndax buñ ko royee ci ay jikkoom te muy dëgg ci ñun, ñu di ko dundee ci société bi, di ko doxal ci société bi, liñ bëgg lépp danañ ko am. Ndax lépp loo fi gis, jafe-jafe boo fi gis, jikko ju bon a ko indi. Daanaka guerre boo fi gis mu tàkk sax, jikko ju bon a ko taal. Kon bu ñu rafetalee suñuy jikko, royee ko ci moom, ndax moom amul jikko ju baaxul, buñ ko royee ci moom, lañ Liñ bëgg ci suñu dundin dinañ ko mën a am, liñ bëgg ci suñu diine dinañ ko mën a am, liñ bëgg ci jokkalante suñ mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi danañ ko am, te mooy roy yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñu ne woon am nga ñaan boo xam ne boo ko ñaanee léegi mu nangu, gan ñaan ngay ñaan?
Ñaan goo xam ne su ma ko ñaanee mu nangu de mooy yéene bi ma am ci àggale naalu sama waajur, ma àggale ko. Waaw, nu kawee sama njortu ba naalal ko yeneen naal yoo xam ne nekkoon na ci xolam te waxtu wi jotagul.
Ban laaj nga bëggoon ñu laaj la ko te laaj ñu la ko?
Ban laaj? Waaw, daanaka laaj nga ma lépp rek.
Kon gan kàddu ngay wàccee?
Waaw, kàddu gi may wàccee mooy sant leen yéen ñi nga xam ne boobu ba léegi yéen a ngi bàyyi seen yitte ñëw fi ànd nag ñoom bis bi di ko couvrir ko nii. Ndax li tax ñu taamu leen ngeen ñëw jël ko, li ñuy def du dañ koo bëgg a siwal wala dafa am produit bu ñuy jaay, waaye dañoo ànd ak suñu waajur woo xam ne dafa liggéey liggéey bu am solo boo xam ne da ko doon def rek te Yàlla tax, di liggéey te Yàlla tax, di ko nëbb, daawu ko wane. Man ma gëm ni dañoo toll ci jamonoy wane moom mooy kan ak wane ab liggéeyam. Di ñi jàpp ni ku toll ni moom su fi jógee ginnaawam lenn da ciy wàññeeku wala lenn da ciy yàqu. Waaw, wan leen ni ginnaawam lépp day yokk, ndax bu dee xéewal yi nga xam ne daan na ko togg di ko yóbbul sëñ Muntaxa, bi ñu xamee lim bi mujjee def yokk nañ ko ba def lim bi ko, waaw, bi ko fawxa. Bi ci topp xéewal yi muy yóbbu màggal Daaru Salaam yokk nañ ko. Gàmmu gi tamit lañ ci mën mooy am na ay yokkute yu bari yoo xam ne ba mu fi nekkee, yu ci am yoo xam ne ba mu fi nekkee daaw amutoon. Marché boo xam ne def nañ ci lépp loo xam ne mooy ak dundam, mooy fi mu ganee àdduna, fi mu jàngee, fi mu jaar ak lim liggéey Sëñ Tuubaa ba ci bisam yu mujj sax mi ngi ci marché boobu. Bind nañ ko ba mu àgg, dañ ko war a móol, te buñ ko móolee dañuy koy wutal bis boo xam ne ci lañ koy lancé. Boobaa danañ ci soxla yéen tamit ngeen ñëw seen taxawaay jàpp ci. Am na màggal gu mu doon def fii tamit, màggalu Sëñ Tuubaa boo xam ne murid yi ne ci dëkk bi, département bi yëpp ñoo ci daan ànd ak moom. Boobu tamit mi ngi suñu kanam, danañ ko yëg. Am na fi tam boulevard boo xam ne ñu ngi koy dox administrativement pour tuddee ko. Buñ ci àggee yi tamit da ngeen ci jot. Bu ko defee loolu yëpp ci yaatal gi la.
Kon daal dafa mel ni nit ñoo xam ne ñu ngi ci keppaar boo xam ne garab gi tóor tóor na ba naat ba jébbi. Te ñu ci bëri ñu ngi xiif, ñu ngi mar, xamuñu ne kat garab googee am na ay meññeef. Yow nag nga bëgg ñëw won leen ne fi ngeen nekk ci keppaar googee, bu ngeen yëkkati seen bopp rek daal di gis xewel yi. Wala ñoo xam ne dañu xiif daal di leen di booli. Te lépp loo xam ne yittewoo nañ ko ci wàllu xewel ñu ngi ci booli bi, nga ne leen yéen nekku leen ngeen mën a lekk. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Tawfeex ak taysiir, di ñaan barke ak tawfeex ak taysiir daal defal loo ko.
Jërëjëf.
Wala sax tawfeex ak nañaan.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.